Muy nga dem ci turi doomu aadama yi. Boo nee Sëriñ Fàllu, wala nga ni Sëñ Abdul Ahad, wala nga ni Sëñ Abdul Xuddoos, wala nga ni Mouhamadul Bachir, foo ko dégg sa xel dem ci murit. Moo ne ay baate arab la de, waaye doo dégg arab bu ko tudd. Loolu moo tax mu bokk ci patrimoine murit. Dem na ba ci turi daayira yi ak kuréel yi naka noonu. Li gën a yomb ci àddina mooy fekk liñ doon def nga topp ci di def lañ daan def, loolu moo gën a yomb. Waaye fent lu bees lu dëppoo ak jamono te waroowul ak diine, loolu moo jafe. Bu ngeen seetloo àddina bi, ñu bari ñu ngi fent loo xam ne dëppoo na ak diine waaye dëppoowul ak jamono, wala nga fent lu dëppoo ak jamono te dëppoowul ak diine. Loolu war nañ koo feeñal ci ak jàngat ci biir musée bi, ndax jamono ji sëriñ bi ñëw, ñetti yoon la doomi soxna xamoon: ubbi daara di jàngale, wala nga taal jiyaar sampu nguur, wala nga dem ci keru nguur muy dammeel wala muy tubaab bi. Sëriñ bi ñëw ni leen: rus naa sama tànk yi jëm ci beneen buur bu dul Yàlla, am distance ak nguur. Jóge ca fent lu bees pull loo xam ne lii ñi fi nekkoon xamuñu ko, muy nam daan jàngalee, tàmbulee ko ca Mbàkke Kajoor, ca daaray waajuram, mu gën koo dëgëral, gën koo yaatal bi mu sancee Daaru Salaam ak Touba, muy façon jàngalin woo xam ne wii day tëgg nit ku bees, ndax jamono loolu la laajoon. Gàtt na, bëggoon naa leen a wax li ci sëñ Moussa Ka wax. Sëriñ bi ñu jëlee ko fi yóbbu ko Gabon ci pexe tubaab bi. Pexe moomu dañ cee ànd ak ay doomi réew mi, tubaab yi dañ cee ànd ak ay doomi réew mi. Xam ngeen bu baax fi mu jaar yépp ci yoonu géej gi, ku ko xamul it demal ci Jasaawu Sàkkoor. Bi mu demee, am na ay fàttaliku yoo xam ne yii dafa am solo ci patrimoine mouridisme, muy ñaari ràkka ya mu julli ca Ndar. Fii ci Ndakaaru tëj nañ ko fi ci béréb mu def fa ay xarbaax, waaye li ma ci gën a jàpp mooy foofu rek ci yoon wi la musa xalaate def jiyaar. Lu taxoon fañ ko tëj bari woon na ay metti metti ak, waaye du metti yooyu moo taxoon mu bëgg a taal jiyaar. Béréb ba dafa sellul woon, loolu moo ko metti woon ba mu xalaat ni war naa mën a taal jiyaar, ndax loolu béréb boobu gëstu ko, tañer bi ko dina war naa bokk ci li musée bi di defar. Waaye nag man li ma gën a yéem mooy la xew Gabon. Da ngeen di seet ni réewi Afrique centrale yooyu ñu bari ay jaamaar loola, diggante Congo ak Centrafrique, waaye Gabon moom li nga fay dégg jaamaarloo bariwul. Man bi ma fa demee ànd ak professeur Lamine Guèye, suñu mbokkum taalime mu ñuy wax Bassirou Guèye teeruñu fa, yóbbu ñu ñuy saytu béréb bi sëriñ bi jaaroon ci waaxi Ndar. Bañ fa yeggee ñu won ñu ni ñu fii la sëriñ bi njëkk a jullee ci Libreville, moom la Moussa Ka di wax Limberweli. Man dama fa ni cëpp taxaw fi mu doon jullee, ma am lu ma fa seetlu. Boo xoolee ci sa ndijoor du mat 10 mètres dafa am jumaa léegi, te moom ba mu fay dem jumaa amu fa, jullit sax amu fa. Boo xoolee ci sa penku ci ab soroor ngay jàkkaar lool tey, boo fa demee, ku fa dem na nga ko seetlu. Ambassade yi nekk Libreville yépp ci benn quartier lañ nekk. Ñaari ambassade rek ñoo nekk ci foofu sëriñ bi jullee woon: ambassade du France la ak ambassade du Sénégal. Ñu ngi uuf présidence de la République du Gabon. Kon xam ngeen ni ñi seqoon mbir ma ñépp, Yàlla dajalewaat na leen, yeew leen ci béréb ba fa sëriñ bi njëkk a jullee, muy Sénégal, France, juma. Ma yokkal leen ci leneen loo xam ne maa ko fa seetlu: matul 5 mètres diggante fi mu doon jullee ak fi ñu suul kii premier président Gabon.
Muy Léon Mba. Léon Mba mu ngi juddu 1902, at mi sëriñ bi jóge Gabon. Keroog maa ngi tooñ ñoom Basiiru naan leen man de yaakaar naa ne yaayi Léon Mba mii daje na ak sëriñ bi mu ñaanal ko, moo tax mu nekk premier président Gabon, ndax at mi fi sëriñ bi di jógee at moomu la juddu. Ci jëmmal am na benn tubaab bu ñuy wax Roberts, Alan Roberts, moom dafa def exposition bu yéeme, def ko ci UCLA, Université Californie, Los Angeles. Lépp mu ngi ko def ci benn photo. Dafa wër dëkki réew mi yépp di Sénégal, fu fi photo Serigne Touba nekk rek photo na ko, mu ñu wone ko ci nitaalkat yeeg suweerkat yeeg ñépp, ñu def ci ay liggéey ngir delloo njukkal Serigne Touba lim ñu defal. Moom muy ab tubaab ñëw fii sunu réew defar exposition yóbbu ko Amérique, ay li yéeme ci yoo ci jaar-jaari sëriñ bi ak ay jàngaleem mu wone ko ci. Ma ni kon ñun ñi nga xam ni ci ñun la feeñe, waruñoo am càggante keneen di ñu ko jàngal walla ñuy dem di ko seetaani feneen. Loolu bokk na ci war a tax ñépp jàpp ci musée bi ngir mu jëm kanam. Jëmmal googu moom mu ngi ko def rek ci benn photo, mooy photo bi njëkkoon a xam, bi ñu njëkkoon a am, bi ñu gën a xam mooy photo sëriñ bi. Murid yi di ci def lu ne, boo demee ci seen maxtuyma yi fekk ko fa, seen njël yi nga fekk ci photo bi, dem ci seen gaal yi, seen oto yi, seen livre yi, foo dem fekk photo sëriñ bi. Muy photo bu yéeme. Photo boobu 1913 lañ ko jël. Benn waay bu ñuy wax Thévenot lañ yaakaar ni moo ko photo, doonoon administrateur civil, nekkoon ci Mbàkke. Kon boog photo boobu bokk na ci li ñu war a gëstu itam ngir lan la def ci yoon wi ba ñépp takk ci ngoy ci, mu di leen ku nekk am loo ciy séentoo. Muy nataalu sëriñ bi. Leneen loo xam ne ci patrimoine lu am solo mooy màggal gi. Oo ma jotu yaatal, waaye ñu dellu ci sëñ Moussa Ka, mu ni déglul ma wax la la waral màggal ga, nga xam ni sëriñ Bàmba rëyal na demam gi. Taarix ba ama jëy sësi mooy at ma moo di lëlub sëriñ Basiiru mbég ma. Kon boog màggal gi bokk na ci patrimoine bi gën a rëy ci yoon wi. Jumaa ji, sëriñ Fallu Mbàkke dafa doon wax ne ba ñëwee ni ko xeer ya ndokk la nekk, mun leen ndokk ba muy ndokk. Man am naa sama benn étudiant bu ci def mémoire am sur histoire de la mosquée de Touba. Mosquée boobu foo ko gis xam ni lii ci Touba la bokk, niroowul ak benn jumaa. Jumaa ju nekk am nga ay màndarga, waaye jumaa jooju foo ko gisee sa xel dem ci Touba. Lu am solo itam mooy xasida yi, ndax bokk na ci, nekk na ci kenu yoon wi, kenu yi ci gën a dëgër. Yombal ñu xam gi, jaarale ko ci ay taalif, taalibe yi jël ko def ci ay daaj yu am solo. Ñuy fàttaliku sëñ Ablaye Ñang, sëñ Fàllu Njaay, Isbu Tarxiya, sëriñ Saaliwu Ayse. Donc noonu ñuy daaje di ci def lu yéeme, war naa teew ci musée bi ba nga xam ni ku dugg ci musée bi xam ne yaa ngi ci musée Mouride. Xasaayid yi am na ci solo lool. Ñu dem ci wolofal, war naa leen li ci sëñ Moussa Ka def, waaye du moom rek, ndax sëriñ Bay Jaxate, sëriñ Bay Jaxate, Cheikh Samba Diarra Mbay, sëriñ Mor Kayre, ñooñ ñëpp def nañ ci lu yéeme. Ci col gi maa ngi leen doon wax léegi ni murit boo gis ab musée la ci wàllu yar ak éducation, tàggat, daaray taalim, daaray tarbiya, daaray tarxiya. Ci xar baax yi mu feeñal ci yoon wi, sëriñ bi bari na loo xam ne lii mën nañ koo nitaal, mën nañ koo soer. Béréb boo xam ni foo ko tuddee xel yépp dem ci yoonu murit it bari na, muy Touba, Poroxaan, Mbàkke, Daaru Minan, Daaru yu Muxti, Wiir Wiir, Maayomba, Ceyeen, Njaareem, Ndindi, Belel, Xelkom, bureau Ndar ba. Ci wàllu xam-xam, boo demee fële ci Gédé Bousso, def nañ ci gëstu ci wàllu jaww ji Loo xam dafa yéem américains yi bañ yebal fi waa NASA, ñu defar film boo xam dañ koo tuddee rëbbukatu biddéew yi. Waa Guédé Bousso def ci liggéey bu am solo. Loolu ma ni suñu journalistes yi waroon nañu faa jiitu américains yi. Kon loolu itam ci wàllu xam-xam dina feeñ lool ci biir musée bi. Ci wàllu tabaxin, ci wàllu dëkkiin, muy defar kër goo xam day am ay kees, am ay bardaas, ci wàllu lépp luy tabax, lépp luy jëmmal architecture, war nañ cee également def lu am solo. Kon ma daaneel Sëriñ Massamba, musée bi, musée yi fi tubaab yi bàyyi ak yi cosaanoo ci ñoom dañu am lu leen gàllankoor. Ñun war nañoo xalaat bu baax ba mu bañ ñoo gàllankoor. Waruñu. Li leen gàllankoor mooy dañuy wax ci ñun te waxuñu ak ñun. Musée yi fi daan am, li ci ëpp dañuy wax ci ñun te waxuñu ak ñun. Musée bi ñuy def Touba nag day wax ci ñun, di war a wax ak ñun, feeñalal ñu li sëriñ bi def lépp, ñu ràññee. Bu ñu ràññee xam ñooy ñan ci dëkk bi, xam ñooy ñan ci àddina bi. Ni ma leen ko waxee, murit boo gis musée la. Te tey wër nañ àddina wërngal këpp. Waaye nag saxal ko ci benn béréb mu am dalukaay farata la ci ñun, ba duñu jekki di dem ba Californie wala Los Angeles di fa seeti mbiri sëriñ bi. Naam, àddina bépp bokk sëriñ bi, waaye nag Cheikh Ahmadou Bamba buy ràmmu àddina bi, bu nu ci kenn ëppule te bu nu ko sàggane. Musée bi nar a taxaw ci biir université Xaadimu Rasuul ci Touba dafa war a digg doomu te ànd ak celleef gu mat sëkk ba kenn du ko nattable. Du tax mu tëju, dafa war di dund di yeeslu, dundal la woon, tabax tey, leeral ëllëg. Géej bari na ay mbindaafon ak i mbir, waaye dara mënu koo soppi mbaa nga xajamal ko. Jërë ngeen jëf ci teewlu.
Jërëjëf.
Ma am loo xam li dama ko noté woon fii, bëgg leen ko yeggaleel. Sëñ Massamba may ma. Ci 2018 dañu organiser concours d'agrégation. Sëriñ Massamba moom xam na ci dara. Ñu di ko defee ci Gabon, ci Libreville. Temps boobu man maa nekkoon recteur université. Ñu dajaleel ma candidat yépp yi jóge Sénégal, ñu war a dem joŋante ji ak ñeneen ñu jóge Afrique. Ñu daje rectorat ngir ma ñaax leen, yépp leen pour bu ñuy dem ca joŋante ba, ndax joŋante bu metti la. Lenn rek laa leen wax, dama leen ni kenn du jóge Sénégal di dem Gabon di joŋante ji te doo indi ndab li. Loolu moom mayuma leen ko, duma leen may mukk ngeen jóge Sénégal dem Gabon di joŋante ji te indiwu leen ndam li, ndax am ngeen ku leen won yoon wi te ñaanal na leen ba pare. Bañ demee ñépp a jàll te Sénégal moo jël premier ci concours boobu. Jërë ngeen jëf.